Ousseynou Ly mooy porte-parole de la présidence et chef de la cellule digitale. Moom nag, Assane, moo ñu xam ne ñu Conseil constitutionnel daal wax na président mënoo tas Assemblée nationale lu 13 septembre. Kon daal ñu jàpp ni fii ak septembre, 13 septembre mënul tas Assemblée nationale bi. Kon daal le 12 ans, le 12 septembre am na élément. Kon ñu déglu Ousseynou Ly ci jotaay bi ñu ko invité woon, ci la xamle loolu yi.
Waaw, assemblée, xam naa di ma may ma biral que ni le président de la République, ci li nga xam ni pour dëppook yoon, saisir na li nga xam ni moo di le Conseil constitutionnel, laaj leen àpp bi nga xam ni bu waroon dem ci maanaam dissoudre Assemblée nationale, ci ban àpp la ko war a def, maanaam recueillir l'avis du conseil comme ni ko yoon waxee. Loolu dëppoo na ceeg yoon, def na ko. Te conseil itam tontu nañ ko, nee nañ ko lu jëm ci assemblée daanaka kenn mënu ko dissoudre lu jiitu le 12 septembre. Ñoo ngi toog nag di xaar. Moom nag moo yor cëggal guyam ni ko constitution maye. Buñ ci àggee, ñuy xool li nga xam ne moo di taxawaayam, incha Allah. Te lu mu ci def rek, dinañ delluwaat ci askan wi, biral leen ko. Moom exécutif, moom mi nga xam ne constitution may na ko, def na la mu war a def, jël na décret, yéegal na président assemblée, convoqué nañ une session extraordinaire. Ñoom nag ñu ngi xaar ci ñoom, ñoom député yi, pour que seen démarche, seeni doxalin méngoog li nga xam ni moom la askan wi jox le président de la République, mooy xamal ko ni programme ak diggé gam leen digoon ba tax ñu votel ko le 24 mars, ñoom député yi wala Assemblée nationale dinañ ci fekk, dinañ ko fekk ci loolu mu méngoog li nga xam ni loolu la askan wi di xaar.
Mi ngi noonu, Ousseynou Ly, Baye Assane Mesere moom lañ doon déglu noonu. Kon jox nañu ci biir waxtaan wax xabaar bi nga xam ni kon incha Allah fii ak 12 septembre bi ñu jëm, nga xam ni daanaka fii ak 2 semaines la. Xayma normalement daal, su ko neexee nag am na fa weeru tas Assemblée nationale.
Ah, doy na waar de affaire yi sax. Ah, doy na waar de, wax dëgg Yàlla.
Li fi doy waar. Looy mel ni ku ñu tegoo lu diis.
Non, gars yi rek laa kii, gars yi.
Ah non non. Mais mën nañ ko waxtaane yii nii.
Waaw, déet, kii kat moom naam.
Mënees na ko waxtaane.
Non, lii Non, lii du lu ñuy waxtaane, ndax président Diomaye nee dafa def li ko yoon may.
bu ñu sérieux.
Xaw ko amoon na mbébétu tas Assemblée nationale bi. Li mu wax mu ni kat assemblée bi kat du ma dem di ko tas, mais naa xool lan la yoon wax si dinaa ko tas wala du ma ko tas. Bu ñu leen bindee leetar ni leen assemblée bi ndax am naa droit tas ko. Ñu ne ko am nga si droit de, waaye date bii nga si am droit. Date bii nag bu xisee jàll, bu la neexee bu laajate kenn, xëyal la nga def sa dogal. Boo demee ba heure date bii jot, boo yeewoo jëm kanam, bis bu la si neex xëyal nga def sa décret ni tas naa ko, te day tas. Mais fi ne nii fii àggoo foofa do mënoo koo tas. Kon kooku mi ngi seen kaw ñoom. Mi ngi seen kaw. Kon nag nañ profité rek def li ñuy def, liñ ko mën a bañal ñu bañal ko ko, waaw, liñ ko mën a xeex ñu xeexe ko ko, te xam ne daal wax dëgg Yàlla seen mbir moom jeex na moom. Président baa ngi seen kaw, waaw.
Yow gisoo ci leneen?
Gisuma si leneen, ok, yeexal na yow.
War nga cee mën a gis leneen.
Mun leneen mënatu si am, tas doo nga si mën a am.
Léegi exemple laa la wax, bu sérieux amee.
Laa ilaaha.
Xaar, dama lay wax rek.
Gis nga.
Waa, xaar, dama lay wax rek, Assane. Xam nga bu sérieux amee, am na yu ne ci suñ kanam yoo xam ne assemblée président war nañ cee mën a liggéey. Loi bu ñëw, defe naa soo ay moo ko doon wax démb, ñu bañ cee xool ñoom seen njariñ. Ñu xool ne njariñu réew mi la, nañ ko voté. Bu dee nag du njariñu réew mi, ñu waxtaan ci, discuter. Est-ce que bu ñu defee loolu, président day xam ne assemblée bi nañ ko bàyyi mu raam ba ci kanam?
Président bu ñu ne ko woon loi boo indeeti dinañ ko woote, si bés boobu la koy gën a mën a tas.
Kon fi mu doon abaana.
Abana gas yi moom ni kay moom caaxaan jeex na, dëgg des na. Si fi ni julli tubaab te am na ñoo xamante ni booba lañ fay gëj a teg seen tànk si ensemble bi, xanaa romb jàll wala ñu.
Comme ñu mel ni ñan?
Ñoom ñëpp.
Tout.
Te it di soññewaale nag waa PDS, waa Gëm sa bopp, waa APR, waa Pastef, ngir Yàlla ñee nekkoon APR nañ ñu si dimbali ba buñ ñu fa yóbbuwaat, nañ indiwaat ñeneen.
Maanaam APR.
Waaw.
Nañu wut ñu bees.
Waaw, xanaa ñenn ñi si doon bokk samay xarit daal, gis naa ni ñoom seen xalaat rafet na.
Assane, yaa bari tappale dëgg dëgg.
Waaye daal bëgg nañu assemblée bu bees de, te assemblée bi moom la Yàlla xam doy na. Am na nag ñu mun ñu ñoo xam ne mënuñoo faa ñàkkaat ñenn ñi.
Kon il faut ñu amaat lu bees.
Mais il faut ñu amaat lu bees. Waaw, nañ wut ay xale yu ndaw yu jàng yu bëgg réew mi, ñu teg leen fa.
Jërëjëf Alaaji Ousseynou Ly de, bi ñu ko déggee kon xabaar bi ñu ci am daal mooy conseil bi jox na date bi nga xam ne ci président tollee su ko neexee tas ko.
Ma jàpp ni nag xëy na xabaar bi Ousseynou Ly joxeet am na li ci député yi mën a déggee. Waaw.
Waa, xibaar bi am na solo. Li ci am solo mooy li lay wan président de la République ci wuute gi nga xam ni moom la wuute woon ak ñi nga xamante ni gi moo fi jaar, nga xam ni da daan voté sans carte d'identité ak yooyu, nga xam ni bi mu bëggee def lii, bi mu amee yéene def ko, laaj na ñim war a laaj ndax ban période la war a mën a def lii. Loolu di loo xamante ni lu rafet la, jox na leen seen ab cër. Ñooñu it xamal ko ne ko fii ak le 12 septembre bi daal, buñ ca yeggee, bu boobaa nag mën ngaa jël ay dogal tas Assemblée nationale. Assemblée bii nag, Sénégalais yëpp dañoo bëgg ñu tas ko. Parce que dafa am ñoo xam ni ña nga fa te mérité wuñu ne fa. Ba bu ñu tuddee assemblée sax pareen saa yi nga ne ca mbay. Et pourtant am na ñoo xamante ni bi lañ fa nekkee boobu ba nëga ni la ñuy def yëpp seen ab liggéey lu war ci askan wi la. Boobu ba nëga ni. Waaye ñii nga xamante ni bi tey ñoom ñoo fa ne, bari na ci ñoo xam ni ay caaxaankat kese ñoo fa ne. Waaw, donc mérité wuñu nekk foofu ci Assemblée nationale. Man nag li may ñaan président moom mooy mu tas ko.
Mu tas.
Rajax mbir mi gaaw. Nit ñi demaat ay élections, gën a sanctionné ñi ci taxawaay bi nga xam ne moom la ñu amee. Jamono ji mbir mi jarut muy sedd. Yegg nga fa tas ko. Parce que àddina gis Ablaye Wade bi mu gañee Abdou Diouf. Ablaye Wade bi muy jël nguur gi mag la. Nit ñi dañ ñëwoon siiw mu tas Assemblée nationale bi bala, parce que sinon président Assemblée nationale bi ma nga nekkoon même PS la nekkoon.
Waaw.
Nit ñi dañ ñëwoon siiw gaaw ne Ablaye Wade na tas Assemblée nationale bi parce que dañ ne Ablaye Wade mi mag la. Xam nga kenn xamut.
Waaw.
Waaw, te président Assemblée nationale bi nañu tas assemblée daal. Man daal wax dëgg fa Yàlla président Diomaye daal na amut, mën na xam am nañ wut yeneen pexe.
su fekkee mën na am yoo xam ne mën
Mais Pexe am na, ñoom xam nañ.
yeneen pexe mooy leen pexe.
Xam nga ñoom ñi tiim yëf yeeg yooyu di doxal, xam nañ ñu mën a doxalalee après. Comprendre nga? Mais assemblée bii moom, maanaam assemblée bii seeni mbir ak kii mandikata yam seen mbir dafa wóor. Dafa wóor benn yoon. Assemblée bi seen mbir daraa ci wóor.
Baat ni ñu lay wisee noonu lañ lay waree.
Billaay mën nañ la wax ne ba dem ba ci biir def li, parce que assemblée bi waxuñu, dafa am lu leen di waxloo. Mën nañ la tegal yeneen dëgg sërëx ak yeneen kii. Ay maître chanteur lañ, mën nañoo doxee neneen. Li am solo daal mooy président na ko tas. Waaw.
Bu ko tasee ñu fi nekk kon pour.
Nañu ko tas.
Dañuy demaat ci élection.
Mu gaaw, ñu gaaw dem ci ay élection.
Nawet bi.
May ñu nga naan ñu nawet bi. Ban nawet? Xam nga li may waxatee ni commencé waat ngeen ne dugg ci ay nawet ak ay julli geeg koor geeg lii ak.
Ñu may ba nawet bi wàcc.
Ñun moom romb nañ loo xam ni.
Parce que nee nañ fi woon élection mënta am ci
Def nañ fi campagne ci koor.
Waaw. Ci nawet
woor fi wër, comprendre loolu yëpp def nañ ko fi. Donc lii nañ ko def.
May ba nawet bi wàcc.
Yaa ngi dégg? Lii nañ ko def, def ko nu mu gën a gaawee, xool nu ñuy organiser woo, mais éliminer assemblée bi. Bu ko defee ñu voté waat yeneen député yoo xamante ne bi dina mën a permettre nguur gi mën a doxal normalement ni nga xamante bi moo tax sénégalais yi far ko, te kenn du ko galgal, kenn du ko caxabal.
Tabarkàlla.
Voilà.